Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25, incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag, àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon, mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci Arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Moor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Moor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor. Drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production, lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole la.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo muy Modou Dia, adversaire u Dame Sène pour le 30 juillet incha Allahu rabbi. Ñu waroon a bëree le 11 juin, Yàlla dogaloon combat bi ñu pousse ko, mu ñu war ñu àjjiwaat ko le 30. Ñun ñaar ñu war a jàkkaarloo. Combat technicien nag loo ko gars yi tuddee, ndax ñoom ñaar li nga xamante ne jot nañ ko wone ci seeni combat ci wàllum xarale, maanaam bëre. Adversaire wala boog amateur yëpp ni combat bi moo war a dàq ci journée boobu noonu, ndax li nga xamante ne war nañ ko. Modou Dia ndax daf koy dëggal ginnaaw bi ko Dame Sène dëggalee. Tey ñu fekk ko fii Wakam, ah Royal Boxing Club, ñu fi def musculation ak yeneen ak yeneen. Yaakaar naa salle bu complet la. Coach bi xam ngeen ko bu baax a baax, muy Kanté Bodian, champion yu bëree bëri jaar ci ay loxoom. Modou Dia nag, yaakaar naa bi ñu koy njëkk a jël interview ci Lutte TV, ci Kanté Bodian lañ ko fekkoon. Kon yaakaar naa ànd bu yàgg la.
Xam-xamu Kanté doy na ko, waaye ak lu mën a xew daal danañ waxtaanee digganteem ak Dame Sène. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Modou Dia bu Basir, ah bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, bismillah, subhanallah, alhamdulilah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi lay fay Lamine, di nuyu fi ngeen ma fekk muy Wakam Saalu Kanté Bodian, ki nga xam ne comme ni nga ko waxee ànd bu yàgg la, mu doon gor am ngor te di ko dundee. Loolu moo ñu bàyyi si ñoom ak xam-xam bi mu yor, macha Allah, mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax a baax ak yeneen champion yi fi nekk yëpp. Di nuyu waa Ngor, waa Wakaam, waa Yoof bi nga xam ne ñoom laa am. Bu ma amee ndam Yoof moo am ndam, bu ma ñàkkee ndam Yoof moo ñàkk ndam. Di nuyu sama mbokk yëpp, tund jandeer bi, njar mburit, njar tiijaan ak waa Morolan, waa Kër Njob, Kër Baaba. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel mooy ahlul kunti yu ndànk guyet sanc bu na ndeer ba yegg Njaasaan, di ñaanal ñëpp jaam, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal mboolem jullit.
Damay ñëw directement Modou Dia ci préparation bi. Préparation bi yàgg na, yaakaar naa combat bi ba mu taxawee ak léegi def na presque un an wala matu ko.
Non, yàgg na moom. Boo fàttale ko mas nga ma jël interview Yoff, ma ne ñu nga waxoon ma waxu Dame Sène, ma ne la buñ ñu fayee lu ko jaral rek ne dinañ ko jël. Combat bi taxaw na depuis boobu ba tey, xam nga kon yàgg na quoi. Ñu nekkoon si waajtaay, waajaloon ba mu des ay fan mu yàqu, ñu ne jëmaat si yeneen waajtaay mu des ay fan, ñu ñaan suñ borom def si sutura ba le jour mu jox ñu ndam si kawam.
Wax nga ko sànq, nga ni fekk nañ la Yoof, wax la sa diggante ak Dame Sène. Kon yow bi ma lay wax ni Dame Sène adversaire la, yow gëmoon nga ni adversaire boo war a mën a dajal.
Si, effectivement gëmoon naa, parce que làmb moom li ñu wax rek garab si kaw lay fekkante quoi. Man bëri naa ak caat, caat daan ma, moom mu daan ay ndaanaan, loolu moo ñu boole quoi.
Nan nga ko waajalee moom Dame Sène?
Waaw, Dame Sène mbër la bu nga xamante ne nit ñi jox nañ ko cëru làmb, te man aussi jox nañ ma cëru làmb. Kon donc ñun ñaar bu ñu bëree rek combat bi dafay bari pronostic, ku si nekk di nga ko wax ni nga ko xelaate, mais bu incha Allah arbitre bi génnee suñu diggante, fulla, jom, ngor, fayda moo fay des. Suñ borom moo am ndam, yàlla na ma suñ borom jox ndam si kawam.
Dame Sène ku ko xam xam ne mbër bu souple la, day bëree, day jàpp geño di bëre, li xeex li mu utiliser xeex bëri bariwul. Moo jéem kon genre mbër boobu maanaam nan lañ koy préparer quoi, loolu laa bëgg a xam. Yow nan nga préparer combat bi par rapport ak combat yi nga xamante ni jóge nga ci, waaye tamit ak défaite bi nga xamante ni jóge nga ci.
Waaw, xam nga Lamine, làmb ñun nekkatuñu si ay xale, ndax bëri nañ fi ay façon mbër yu gën a coriace Dame Sène, ay mbër yoo xam ne ñun si suñu analyse la ñuy waxee, jàpp nañ ne ñoo dàq bëre Dame Sène wala ñoo ko gën a man làmb, ñoo ko gënoon a miin làmb, ñu bëre ak ñoom daan leen. Kon donc du ñu ñëw ba war a bëre ak Dame Sène rek détail yooyu di ñu def loo ay xel ñaar, non jamais. Kon dañuy yeb suñu bopp d'ailleurs. Mais jox naa ko cër bi mu moom lépp, lépp luñ ko wax si làmb rek, luñ ko bàkkee, luñ ko taggee rek jox naa ko ko. Mais man li ma ñor mooy dama war a daan Dame Sène pour yéeg beneen palier quoi.
Kon li nit ñi di wax yow duteloowu la que ni adversaire la boo xamante ni dafa mën a bëree, am ñu jàpp ni sax tey weccitu bëree moom moo la ko ëppale. Kon yow loolu maanaam doo toog sax di ko xaar.
Non, xam nga làmb ak pronostic ñoo ànd, te ku far mënu la analyser. Boo demoon si samay supporter bu ñu waxee rek nga ne yaa ma gën a xam, boo demee si waa këram tam bu ñu waxee rek nga ne yaa ma gën a xam. Mais yàgga yàgga looy bañ mu ñëw rek bu ko utal bés, te incha Allah la 30 li si des bareetul.
Dafa mel ni entre guillemets da nga xaw a xeeb qualité yi Dame Sène par rapport ak sa yos.
Non, du xeeb, mais gëw ma ko quoi. Xeebu ma ko, nangul naa ko ko, mais gëmuma ko parce que bàyyiwuma xel que lii la mën a la mën. Te incha Allahu rabbi bu arbitre soufflé génn suñu diggante rek si ngay xam ne gëw ma ko. Man li ma war a jëli ak li ma ko war a def rek si kattan suñu borom, loolu laa gëm.
Ci côté préparation bi ba léegi rek, ku ko xam tamit xam ne mbër bu woo koŋ la, mbër bu ñemee entraînement la. Yow tamit lan la la say coach su teg ba jour ji Modou Dia bu ëppul doole Dame Sène, Dame Sène du ko mën a.
Waaw, da ngay xam nga dafa am mbër bu nekk ak ni nga koy waaje. Moom boo xoolee si ay combat yu mujj yi, bu mujj bi sax moom ak Tonnerre bëri na ak moom durement, comme ni mu koy waxee, lutte pure et dure lay def. Waaw, man dama waajal ñu bëri lu yàgg, man ak moom ñu bëri ba déwén. Waaw, mais lu mën a am moom si kattan suñu borom may daan.
Koy nar a bëreel bëre bu yàgg, su boobaa da ngay waajal ci côté doole, condition physique, loolu côté yooyu kon Modou Dia pare na.
Bu baax, man lépp lu nga xamante ne day joxe cardio si combat bi rek, loolu laa gënoon a favoriser ka sax musculation. Lépp loo xam ne day joxe cardio rek, loolu laa gënoon a favoriser que musculation, muy contact def même football. Dama doon ñëw si terrain bi ñu doon dawee léegi, Kanté ngi nii di si chaque samedi di fi jouer ay match.
Kon yow combat bu yàgg nga waajal.
Waaw, bu metti, bu oos.
Lan moo tax loolu?
Parce que nit da ngay séntu lu metti, bu yombee du la bett. Voilà, loolu la waxoon naa ko si face to face, ne woon naa ko bu dem ardo de am naa dem, bu lépp lu metti luy am na ma dal, mais bu ndam jotee naa ko am, ndax jaral na ma ko quoi.
Dame Sène, kan la nuróol ci adversaire yi nga jot?
Bon, mën naa ko méngale ak Mame Balla, mën naa ko méngale ak Pape Mbaye, am na grade boobu quoi. Mais nag ñooñu ay mbëru arène nañu woon, xëy na làmba moo neexul rek ba ñu dem. Dem kenn gisatu leen, ñu nekk seen ay business di ñaan suñ borom defal leen fa sutura, mais moom ak ñooñu xaw nañoo nuroo quoi.
Mais ci biir wax dama la dégg nga ni mais nag ñooñu ay mbëru arène lañu woon, maanaam dañuy xeex di bëre wala la?
Ñooñu dañuy xeex di bëre. Mame Balla dafay xeex di bëre, Pape Mbaye dafay xeex di bëre, mais Dame Sène bu xasee ba jàppa dootul xeex, bëre bi lay privilégié waaw.
Dame bu indee xeex nag, parce que gis nga ñu ngi ko fekk ci kër champion, jombul ni seetaan nga vidéo bi, mu ni presque un an mu ngi foofu mu jàng xeex, su waree nag ñëw indi xeex bu boo musul xam ci Dame Sène.
Non, ëpp na un an. Dame Sène bi ma xam dalee xam si moom ba tey foofu laa koy gis muy entraîner. Mais gis nga Lamine, boo fekkee mbër mu takk ay panneau di dóor gauche droite une deux nangam nangam, bu arbitre soufflé du def loolu, ay laaw lay dóor ay uppercut. Kon donc loolu contre maka nañ ko jàng baax na, mais lamba bëre la ak xeex, loolu champion rek la ko mën a jàngal. Mais boxe boxe la, judo judo la, karaté karaté la, mais xeexu lamba c'est à part.
Foofu war nañ la fa mën a corriger di la wax moytul nii, moytul moytul ku
Dinañ la jàngal nooy dóore crochet, uppercut, déplacement, ainsi de suite, mais bu affaire yi tàkkee, boo indi woon kii dàq xeex si àdduna, bu indiwul xelu làmba du si génn, ndax fi ngay yëkkeeku di dóor mën nañ la fa tibb sànni la fële. Loolu champion rek ku si mel ni ay Père Tafa Gueye et consort, ñooñu ñoo mën a jàngal loolu, mais du ay Souleymane Mbaye ak consort manu ko sax.
Dame Sène lan lay gën a bëree? Bëreem jàppam fan la? Ci ay loxo lay jàpp, ci ay téere lay jàpp, wala ci ngemb lay sax?
Non, moom bërekat la rek, mën na bëre, ndaanaa ni bëre.
Non, parce que moom dafa wax li mu xam ci yow. Moo tax mu
Billaay xamuma lu mu wax si man rek, peut-être daf ko dégg si ay grand mi genre, mais xamuma daam moom xamuma, manu la wax ne lii laay bëre.
Bu la seetaanee yombul ni dina am lu mu xam.
Mbër mënoo ko xam si combat. Mbër boo ko bëggee xam Lamine, da nga koy fekk si contact ak mbappatam fi muy jànge bëre. Mais benn combat, ñaar, ñett ba 30 combat yombu la xam mbër. Man nga am nag ñoo xam ne dañ mën a yónni mbër, ñu ne la mbër boo demee taxawal, defal ni, defal ni, nangam nangam, mais pour xam ne kii am na capacité bi ah, man de xaw ma loolu. Mais moom xam naa ne mën na bëre, ndaanaan la, jàmbaar la, nangul naa ko. Waaye bu arbitre soufflé, incha allahu rabbi, li ma bëgg si moom mooy ndam, te am naa si yaakaar bu baax a baax.
Da nga liggéey ba xam ne pare nga, yow yaa gën a pare, da nga jàpp ni yaa ko ëpp doole, wala da nga jàpp ni yaa ko dàq bëre ba tax nga gëm ni yow yaa am ndam?
Non, yii moom gëm naa ko, gëm naa ne maa dàq bëre ndax xam naa sama bopp, gëm naa ne itam liggéey naa, mais maa ëpp doole, ëpp ma doole, loolu neewuñu runkum, manuma kaa juger, mais gëm naa ne maa dàq bëre ndax si man la nekk, gëm naa ne entraîné naa te ànd naa ak suma ay mbokk, te waa Yoff yërëm nañ ma, yéene nañ ma ndam li. Kon donc yooyu am naa si yaqin daal.
Bu ñu ko seetaanee mu contact ba pare dugg ci kii gi, nga gis forme bi, abdo yi lépp génn, ni waxoon ne man xaaral ma yokk liggéey.
Non, phase yooyu nag seetaan ma ko, maa ngi seetaan daal fi mu nekkee kër champion di def boxe quoi. Après am na lu ma doon def moo tax ma arrêté ko, mais seetaan boo xam nga image bi dañ ko titré mu takk ngeem ba nekk si place bi, waaw, mais phase yooyu seetaanu ma ko quoi, mais dinaa ko seetaanaat.
Seetaan nga boxe bi?
Waaw, seetaan naa boxe bi.
Lan nga gis, ay lacune yu bari?
Non, dafa Lan rek.
Dafa yéex.
Dafa lan, waaw.
Mais tamit loolu est-ce que nekkul day
Gis nga bu làmba amul woon sàcc ñeme ñaakaax mu taxaw ñu xeex ba temps bi jeex, mais làmba moo garaaw. Waaw, day wor. Te man ni ma bëgg a waree noonu laa ko bëgg a waree, su ma ko waxoon itam gëw ma ko, te moom su ma ko waxee gëmu ko. Kon daaw loolu wax làmb ñoo ànd, moo tax ma wax la ne làmba kenn mënu kaa xeex bi, ancien mbër rek moo la ko mën a jàngal, mais du da ngay dem feneen ñu lay wax.
Mais bu ñu leen waxoon samp jaaga, bu nekkoon lu ngeen signé la moom nga corrigé.
Non, bokkuñu sax. Man sama éducation de base ci sport karaté laa njëkk a def. Donc man dama juddu si kër xeexkat quoi. Donc kon bokkuñu sax. Waaw, voilà. Te bon, man booy suivre samay combat du ma mbëru xeexkat. Man li may gën a bëgg mooy ñu bëre. Donc bu fekkoon ne dama jógoon am intention wane loolu, xëy na nit ñi dinañ gis leneen lu bokk la li may bëre.
Am na un jour muy def point de presse, nga ñëw fekk ko fi mu entraîné. Am nuñ jox loo xamante ne ñun rafetlu nañ ko ci, mooy def ngeen ko ci jàmm ak salaam, kenn saagawul moroomam, kenn bamuxul moroomam, kenn dóorul moroomam. Mais lan moo la may fitu tey nga am sa adversaire? Géej gi dëgg la, kenn moomu ko, mais écurie fi nga xamante ne ñoom moom mooy seen base, ñu fay entraîné, nga dagg sa yitte ñu ba dugg foofu noonu, lan moo la may fitu?
Waaw, xam nga làmb mooy li nga wax rek, jàmm si la lépp xaj. Ñàkk jàmm taxoon suñu làmb bi amul, te maa ngi ñaan jàmm am ba suñu làmb mën a am. Man damay comme su ma entraîné, comme li ma la si affaire de cardio noonu, suñu entraîné ba vendredi du ñu contact. Man damay préférer ma daw longue distance, long et doux pour travailler. Léegi bi may daw si ñoom, chaque jour foofu laay romb, mais ma seen journaliste yi foofu aller gisuñu, mais retour bi am na mbër mu bokk si ñoom moo nekk Modou Dia ngi ne le moom mu def ma signe. Ah, man tam ma gis sama bopp réagir, ma ñëw ñu indi jàmm, ma indi jàmm, ñu def lu rafet, ñëpp apprécier ko, après mu dem. Mais comme lu ma la waxoon rek ne la man li ma gis si moom, moom mbër bu yaru la, te yàgg nañoo nekk si place bi, yàgg nekk si géej gi, te masuma kaa gis xaar ma yàlla ak kenn. Kon donc loolu tey jii xëy na moom ma jox audience, parce que bu doon mbër yu réew yu bari sañ-sañ yooyu noonu du ma def loolu, parce que du ma leen nangoo njëkk a offensé pour tooñ leen. Mais gis naa fa ay bon exemple, ay Papa Sow, ay Balla Diouf, ñooñu sama ay grand lañ. Bi ñu ñëwee aussi ñu wane discipline, lépp ñu def ko si mu nice, après ñu dem. Booy xool lamba boobu sax loolu moo ko jaayoon. Mais alhamdulilah quoi, damay ñaan aussi jàmm boobu continuer ba buñ bëree ba màgget ba xam loolu daal moom la ma wan quoi.
Loolu am na solo, mais est-ce que d'accord nga ak ñiy wax ni seen combat mooy dàq ci journée boobu? Am ñu ni sax mën na dàq ci saison bi. Yow lan ngay dig amateur?
Non, xam nga làmb moom day fekk ñaari mbër yi bëgg rek, mooy loolu mooy tax mu neex. Moom bërekat la, man bërekat la, mais su ma ñëwee man ma ne dama jóge si défaite, war maa def dara, damay taxaw, day soof, parce que du ma forcer mukk, te nit tam du ko digal mu forcer ma. Moom aussi su ñëwee mu ne day conserver victoire am, day kii, day soof. Donc na ñun ñaar ñëpp ñu def fulla, ñu xam ne làmba sport la. Gis nga, mën naa ñëw daanuwaat, yàlla tere, moom mën naa ñëw daanu. Làmba daan ak daanu la. Mais lii tax amateur yi kontaan, public yi kontaan, promoteur yi sawar laa tëggaat, mooy nga ñëw wane fulla ak fayda, jom ak ngor. Te bu soobee suñu borom si barke Cheikh bu Mouhamad Kounta borom Ndiassane, loolu laay def. Bu ma ñëwee lu bés bi laaj si fulla ak fayda ma koy def, mais ba mu des nag soofal ko quoi, man du ma mbër yooyu ka.
Kon lu raw li nga wane woon contre Thiat di nga ko wane woon.
Incha allahu rabi, bu ko neexee mu taxaw, man dinaa def li ma war a def. Bu ko neexee mu ñëw, man dinaa def li ma war a def. Mais li wër te wóor moom mooy du ma nangu mukk Dame Sène di ma diriger. Xelaatuma loolu sama àdduna sax. Loolu du stratégie, du dara. Ilaa yow mi diine du ma diriger. Loolu pour ñi koy conseiller rek ñu bañ si sonal seen bopp. Du ma nag def comme yi mbëri def, ay jiitu paaka jiitu xaw ma lan si mbarom ay yooyu du ma def. Yàlla mooy dogal, moo yor dogal bi. Qul innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kon loolu nangul naa ko suñu borom, mais sabab bi moom dinaa ko def. Sabab bi mooy bu ma ñëwee maay diriger, mais moom du ma diriger mukk. Amul sikki sàkka naxante yooyu, déedéet. Lamba bi laajul lool, fulla la laaj ak décision, engagement, te incha allah am naa ko si.
Yoff nan la ñuy waajee combat bi?
Waaw, dafa métti Lamine, combat bi mu diire presque at comme ni nga ko waxee, ñu jàppoon ka li nga am yëpp nga def ka si, xam nga nga ñëwaat bëgg a bëreewaat, xam nga day métti. Amuñu benn kenn rek ku taxaw tey engagé wu ne dinañ jàppale lii moo jës combat bi ba jusqu'à présent amul. Donc moo tax dañuy lancer ay appel si le maire de Yoff, mu Seyna Issa, mu jàpp si, ak suñu papa Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Naar, Ami Top, Kéba Kanté. Gis nañ sa émission yi nga jàpp si comme ni nga ko waxee woon. Mais Mame Boye Diao aussi, Yoff nga dëkk, kon marquel sa pas si ñun, te tout près si sama kër nga dëkk, jàpp si bu baax a baax. Lat Diop aussi, président Guédiawaye, yow gis nañu li ngay def, te am na lien boo xam ne bu ñu fa jaaree mën nañ ñu jàppale. Ñu ngi bëgg nga jàppale ñu bu baax, te parce que mbiru du mbiru Burkina mbaa beneen dëkk, mbiru Sénégal la. Boo leen ñu jàppalee si xaalis, si ay sénégalais lañ koy def, sénégalais yooyu si ñun lañ koy defaat, muy promoteur beeg manager beeg supporter beeg ainsi de suite. Kon loo leen si def rek, xam nga bu leen ko xeeb, defaloo leen ñu ko, defaloo leen ko seen bopp, den ko def te yàlla tax. Muy Mame Boye Diao, Lat Diop, xam nga ainsi de suite, Abdoulaye Diouf Sarr, du ñu la fàtte parce que ñun yow la ñu am. Di lancer appel si autorité yoffoise yëpp, Moustapha Tall. Mais Santa ñi nga mention spéciale, am na lu ma la waxoon ne la produit bi nga defoon Yoff ñëpp dem nañ. Lamine Modou Dia kese moo si des. Santa li mu formé woon muy Yoff ak Mbuur yëpp, Modou Dia kese moo si des di bëre. Te si kàttanu suñu borom dinaa accomplir mission bi, ndax yàlla rek moo mën a dogal si jàmm, incha allahu rabbi.
Mobilisation.
Mobilisation bi dañuy laa, mobilisation bi day des ci jàppale bi rek, parce que boo amul ay car, amoo ay billets pour nga yóbbu booy yi, fidèles yi rek ngay yóbbu ak original yi, mais càmbar gi ak mbuucaa mbuj ji doon mën a yóbbu. Mais damay lancer appel rek ci ñëpp ñi nga xam ne war nañ ñoo mën a jàppale, ñu jàppale ñu, ñu jàppale ñu, ndax ñun amuñu ñu dul ñoom. Yalwaanuñu leen, ñaanuñu leen, mais jàppale lañ leen wax. Ndax bu weer deewee sama kër courant mbaa ndox ma fay fay, du ma dem di ko ñaani nit, dama koy ñaxal sama bopp. Mais lii affaire de population la, affaire de jeunesse la, affaire de sport la. Xam nga, benn loxo rek manu ko. Li ma amoon yëpp def naa ko ci làmb bi. Mais kon donc ñoom la ñuy lancer appel pour ñu jàppale ñu, muy autorité yoo fois yëpp ñi ma fi tudd, le maire Seyna Issa Laye Samb, Kéba Kanté, Ami Top, suñ papa Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Nar Mbeng, Moustapha Tall, du ma la fàtte, Mame Boye Diao, Lat Diop, ainsi de suite. Ñoom ñooñu ñëpp nañ ñëw jàpp ci affaire bi, parce que ñun yéen la ñu am quoi, ak bonne volonté yi nga xam ne rek damay déggante ak ñoom, ñuy am ay promesses yu ñuy def, xam nga, di ñaan suñu borom accomplir lépp. Mais du ma waxta remercier wu ma Kanté quoi, parce que depuis bi ma ko xamee ba tey, bi ma bëree ak Malaw Seras la ba tey, ma romb ko géej, mu oo ma, ma ñëw, mu dugal ma si saalam may entraîner. Kon loolu ku baax rek moo ko man quoi. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal boo yi ma fi nekkandool yëpp si saal bi, ay champion lañ, mais bëgguma tudd seen tur. Di leen ñaanal tawféex ak yokkute bu baax a baax a baax a baax a baax. Si yow aussi ku baax nga, ndax li ngay def nii yëg-yëg rek moo ko man quoi. Taal sa oto dem def pour, xam nga, lancer médiatisation mbër yi, di si jàpp, di si jàpp laa la tuddee. Kon yaa ngi siy jàpp quoi. Yàlla na suñu borom defal la tawféex, kontaan bu baax a baax. Merci beaucoup Lamine.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko, daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milk Zo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché. Moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ah mbokki Sénégal, déglu leen, bés bu mag am na le 16 juillet ci Arène nationale. Dioufy Production moo woote, moo ñu indil nag journée bu spéciale ci wàllu lamb. Kan ak kan la Dioufy Production boole? Déglul: Giro Seras, ndaanaan bi, champion bi la Moor jël daal di koy boole ak Abou Ndiassé tarkindaa bi. Moor ne combat boobu nag laay jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne nii moom mooy Abdoulaye Djibo mi nga xamante ne nii moo jël Pikine def ko yitte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Karbala ak Fëgala bu Ngor. Drapeau Wan Sow, responsable politique foofee ca Parcelles Assainies. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof. Animation bi ñu ni Momo Ngom ak Ndey Fatou Adama Jali. Entrée billet yi, Mor ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey mbokk yi, Dioufy Production, lamb dina ko gën a bàyyi xel ndax xale yi muy boole.